Salaamaaleykum mbokki internet yi, ñoo ngi fii Cité Fadia, fekk si nag Serigne Mbaye Diagne, borom jinne yi ak jaan yi. Serigne Mbaye Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Waa, ñu ngi leen di fay, di leen nuyu ci seen tur ak seen sant. Ah, tey sant Yàlla, sant yonent bi, sant Serigne Touba, santaat Serigne Touba. Tey sant sama ñaani waajur, di gërëm sama yaay, di gërëm sama yaay bu baax a baax a baax a baax, te di ko ñaanal sama papa, Yàlla ko Yàlla xare àjjana te defal ko ci àjjana yi gën a kawe ci kàttanu suñu borom.
Amiin yaa rabbi. Tey sëñ Mbaye Diagne, su la doon wax ni nga présenté wu, lan nga ñuy wax? Yow yaay kan?
Waaw, sëñ Mbaye Diagne day moom benn taalibe la rek, benn dongo bu xeebu boo xamante ni Yàlla suñu borom nag moo ko jox ay mbiram. Ndax liñ naan nit ki moom kenn mënta may sa bopp, loo am rek na nga jàpp ne suñ borom moo la ko jox. Sëñ Mbaye Diagne nag benn dongo la boo xamante ni dongob Serigne Touba la, di taalibe Serigne Touba, te fas yéene faatu ci taalibe. Lu ñu amit nag Serigne bee ñu ko gënal. Waaw, sëñ Mbaye Diagne daal moom kooku la daal.
Li nga am wala li nga mën, lan la? Feeñu la, da nga ko jàng wala ndono la?
Waaw, man nag ku baax, dama am sama benn émission bu ma doon de, waxoon naa ko ci. Lii ma yor nii nekkul lu ma sàkku ji, nekkul lu ma wuti. Yàlla dogal na man mosumaa dem ci sëriñ di ko tarbiya pour am ci moom xam-xam. Ndax la ma waxoon rek, su fekkoon ne demoon naa ci sëriñ di ko tarbiya wala ma wuti xam-xam bi, am naa ngor gu toll ni danaa sant ka ma ko jox. Waaye nag Yàlla mi nga xam ne moom la dara tëwut, lii ma yor coobareeb suñ borom la. Yàlla suñ borom moo ko def ci man, waaw.
Bu ñu ñëwee si wàllum rab, rab ak jinne, ndax am na wuute?
Waaw, am na différence, waaye nag daanaka sorewuñu. Ndax diggante rab ak jinne, bu ma yeboo ne maanaam ñu bokk ndey la te bokkuñu bàyyi. Ndax ñoom ñaar sorewuñu, ndax melo bi rab di def ci doomu aadama, jinne day def melo boobu ci doomu aadama. Ñoom ñaar daanaka sorewuñu, mais nag boo deenul boroom xam-xam, maanaam amoo ci ak xarañ pour nga xàmmee ñoom ñaar ku mu jàpp, maanaam mën na la jaaxal. Ndax fi mu toll nii, jinne bu jàppee doomu aadama mën na def ci moom kéemtaan yoo xamante ni bu rab dafee jàppee doomu aadama tamit même kéemtaan boobu lay def. Léegi nag loolu bu fekkee ne yow loolu xamoo ko, pour nga séparer diggante boobu day xaw a jafe. Waaw, loolu daal moom mooy différence bi seen diggante ñoom ñaar.
Ku rab jàpp moom, nan lañ ko mën a xam tey jii bu fekkee ni nit jàpp nañu ni am na problème mu bopp wala bopp mu am yu muy yëg? Ñi naan rab a ko jàpp, ñi naan jinne ko jàpp, nuñ koy xamee?
Waaw, loolu moom xam-xam la. Ndax xam-xam Yàlla dafa dogal docteur bi nga xamante ni dafa jàng ay këyitam ci xam-xam, ba bu doomu aadama ñëwee mu mën a xulli bëtam bii xool ko, xam kii nangam feebar sàngam moo ko dal. Loolu keneen am na xam-xam bu ko Yàlla defal boo xamante ni boo ñëwee ba toog, moom bu duggee ci ay bagaasam dina xam ba xam kii saytaane ko jàpp wala jinne ko jàpp wala rab moo ko jàpp. Waaw.
Te yooyu yëpp, maanaam daal tey ku ko am te ñëw fi, mën nañu jàpp ne aajoom dina faj.
Waaw, ci kàttanuk suñ borom. Yàlla moo man, doomu aadama mënut dara. Damay faral di wax ne ku ñaan mu nangu rek santal Yàlla, ku ñaan nanguwut it santal Yàlla. Ndax ñaan moom ba nga nee ñaan rek la jeexal lépp. Ndax kii ñaan moom day ñaan ci Yàlla. Xam-xam bi nag bu la ko Yàlla joxee nga laabir ci ba pare sellal ko, di ci def lu baax, bañ cee def lu bon. Loolu jàpp naa ne loo ci ñaan suñu borom mën na laa rus nangul la ko.
Ndax faj bi dina am ab diir, maanaam dina yàgg? Ndax am na sëñ tey ñi nga xam ne dañu am problème mu rab wala bokk jinne jàpp leen, faj bi léeg-léeg dafay yàgg lool.
Waa, loolu danaa ci dikk, ndax damay faral di dégg sax ñoo xamante ni dañuy àpp. Man duma àppal kenn, ndax même bu fekkee ne suñ borom daf laa dénk xam-xam bi nga yor ko mu doon lu wér, mu wóor ne sax boo ñaanalee nit balaa am 3 fan dina sotti sax, waroo àppal doomu aadama bi. Ndax bu dul dara it da ngay sóoraale suñ borom mi nga xam, ndax dafa am loo xam boo fa eggee niveau boo xam boo fa eggee rek am na côté boo xam boo fa waxee rek génn nga suñ borom. Looy def rek na nga ko wiir ci Yàlla. Soo ñaanee bu antu Yàlla la, su antuwul gëmal ne Yàlla suñ borom la. Man loolu laa gëm. Léeg-léeg nag nit daf may engagé man ci liggéey, nangu maa jox lu bari, bëgg ma àppal ko, waaye du ma ko defal kenn, benn doomu aadama. Man du ma àppal kenn. Man ku ñëw ci man te xam ma, ñi ma xam Xam-xam bi ma yor, du ma ci naw sama bopp, du ma ci bew. Li may ñaan suñ borom, Yàlla bu ma ci bew. Toujours bu jot loolu lay ñaan. Mais nag xam-xam baa ngi fi, Yàlla def na ko fi. Ku ñëw danaa la ci ñaanal wéer ci Yàlla. Lu ñu ci Yàlla suñ borom won ñu bokk ko gisandoo. Waaye nag di nga am bis sàngam dina sotti wala nangam, loolu moom même bu fekkee am naa xam-xam boobu sax dama ko dul wax.
Li ma lay laaj dafa dañu méngoo. Tey ku rab jàpp, léeg-léeg da ngay deli, maanaam da ngay waxtu. Tey ku am dépression également tam da ngay faral di waxtu.
Waaw kañ.
Loolu ndax am na différence, ndax ñaar ñëpp da nga koy faj?
Waaw.
Mën ngeen si wax.
Waaw, ñaar ñooñu am na différence bu ci nekk, ndax nit dina jaawale ku rab jàpp ak koo xamante ni dafa am problème mu dépression. Dépression nag dafa bari lu koy joxe, ndax am na ñoo xamante ni ñu ngi def lu ñu warta def ba jële ca problème mu bopp.
Mooy tox yàmba.
Waaw, loolu bu fekkee ne ku doon def loolu la, maanaam ba am ci problème, kooku day seeti hôpital. Ci man, ci li ma ci xam man, day seeti hôpital, ñu traité ko, fexe loolu ñu génne ko, ndax loolu ci biir bopp lay nekk. Mais bu fekkee ne raba ko jàpp, raba ko def loolu muy dof di waxtu, kooku moom ci kàttanug Yàlla suñu borom, bu ñëwee ci man, la ma ca Yàlla wan danaa la ñaanal te da nga ci gis tawféex ci kàttanug suñu
Ñi jàng-jàng bu ëpp ba am dépression dafay am aussi.
Waaw, loolu it day am, ndax tey fi mu toll nii nit buy jàng mën na dem ci njàng mi ba xóot ci njàng mi, day dem ba rawaanam day dem ba ëpp ko doole ci njàng mi, mooy waral mu dem ba jël ci lu mu àttanut. Léegi su boobaa loolu mën na ko indil problème mu dépression. Kooku it dañ ciy ñaan, ndax loolu ci mbiru rawaan la. Maanaam rawaan day def loolu, ndax mën nga topp sa njàng, topp ko, rawaan bi di la gën a pousser, nga gën koo bëgg, nga sëgg ci, concentré wu ci, dem ba mujj gi yow da ngay am problème mu bopp. Fekk na rab bi ba ma jëm la ciy puus sa rawaan, loolu mooy dem ba moo lay indil problème. Loolu nag dañ ciy ñaan ci kàttanu Yàlla ba dalal la, ba sa xel dellusiwaat ci yow, nga xam ne di nga amaat niveau bi nga nekkoon ci kàttanu Yàlla.
Ñaara ngi nii bare na dañ koy jaxase, dañ koy boole. Muy wàllum rab comme ni nga wax noonu ak wàllum seytaane.
Waaw.
Waaw, ku seytaane jàpp ak ku rab jàpp moom, noo koy xamee ak ndax am nga si saafara?
Waaw, loolu Yàlla dénk nañu xam-xam bi, ndax ku rab jàpp boo ñëwee, buñ la xoolee danañ xam ne raba la jàpp. Bu fekkee ne saytaane moo la jàpp, danañ xam ne saytaane la jàpp. Lu mu ci mën di doon, benn bu ci nekk dafa am lu koy faj. Waaw, loolu moom am na fi ci kàttanu ak suñu borom.
Mais loolu naka la ñuy def? Maanaam tey jii dama daan dégg mag ñu naan moytu leen timis. Ñii naan njolloor. Waaw, maanaam daal am na daal ay waxtu yi nga xam ne tey jii bare na lool lu nit di jug di ko génn. Am si tolof tolof.
Waaw, loolu it am na, ndax boo déggee ñu naan la moytul doxuk timis, li ci ëpp rab, jinne, saytaane dañuy jóg heure yooyu. Njolloor dañuy jóg heure yooyu. Boo déggee sax mag ñi bu njëkk, booy dem ci mbalit dañ lay tere mbalit, ndax naan la moytul bala nga fay jëlee mbir feding. Am na benn genre feebar boo xam bu la dalee, genre mbir feding lay doon, feebar boo xam da ngay daanu di yuuxu, di def ay manière, nga gis koo xam ne gémmiñ gi day fuur, muy caddi caddi def ay manière. Loolu li ci ëpp mbir feding da koy def, benn feebar la bu ñuy wax ci xeetu rab la. Mais comme doxuk timis googu tamit dañ koy tere, ndax loola ca maam ña la woon. Mag ñi bu njëkk dañ la daan tere doxuk timis. Njolloor bu jotee duñ nangu nga génn, da ngay bàyyi ba njoll, ndax booy xool jinne li ci ëpp boo ko bëggee gis waxtu njolloor nga koy dàkk. Waaw, li ci ëpp ak diggu guddi, waxtu njolloor ak diggu guddi bu li ci ëpp nag laa wax, waxuma ne nekkul yooyu kese, mais li ci ëpp waxtu njolloor nga koy dàkk gis ko, wala nga bàyyi ba xaaju guddi.
Sëñ Mbaye Diagne, borom jaan yi, borom jinne yi. Tey wàllum sëy. Sëy yi jaxasoo na. Moo xam da nga takk jabar te seetoo ko bala nga siy dugg. Moo xam nga dugg ci am ay noon yu yàq. Wala sax kii am faru rab, kii am cooroy rab, comme ni ñu koy waxee. Mbirum sëy yi, lan nga si mën a indi?
Waaw, sëy yi moom li ci nekk bari na, ndax sëy yi li ko yàq bari na. Sëy yi nekkul ne rab kese ko yàq, nekkul ne leneen moo ko yàq. Bari na sëy yu baree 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 bari ci biir kër, ñi ci biir kër gi ñooy yàq sëy yi. Su ko defee nga yaakaar ne dañ laa liggéey, nga jóg dem ci sëriñ. Ah, mën nga dem sax sëriñ bi gis liggéey wala mu bañ koo gis, mais ci man li may gis lu baree baree bari, sëy yu bari ay jaxase, ay wax yaa jokkalante, yaa ma wax lii, yaa ma def lii, lu ci bari sëy yu bari looloo koy yëngal. Su ko defee yow mi ne ci néegu sëy bi nag, boo àndut ak sam xel, mën ngaa tuumaal nit sax ne daf maa liggéey wala diw moo ma def nangam, mbaa nga dem ci sëriñ mu wax la loolu, te loolu mën na indi ay jaxase kër.
Man du ma def loolu.
Doo def loolu.
Waaw, man du ma def loolu. Man boo ñëwee am sa problème mu kër, su ma la xoolalee, même bu fekkee ne damaa gis sax luñ la def, man dinaa ko waxee ak yow beneen sens contraire boo xamante ni du ma jaxase sa kër. Danaa la ca ñaanal. Bu fekkee luñ la def la, danaa fexe ba mu toj, fexe laa ñaanal nga déggale la ak sa borom kër, ngeen am jàmm, mais du ma fenqale kenn.
Yaa ngi wax xool, maanaam seet bi. Da ngay seet?
Waa, damay seet.
Looy seetee?
Man nag dërëm laay seete.
Dërëm?
Waaw, waaye nag dërëm bi, bu fekkee da ngaa ñëw ba ci man, ab dërëm laay seete, loo fa sànni ma seetal la. Waaye dërëm bi moom mooy cosaan loo xam ne du ma ko génn, ndax moom lañ ma sant. Boo soree nag, bu fekkee da ngaa sori fa nga nekk, nga bëgg ma seetal la, listixaar bi da ngay dugal 1000 bu fekkee Europe nga nekk. Bu fekkee fii Sénégal nga nekk, nga bëgg ma seetal la, 200 ngay dugal crédit, nga jox ma sa tur ak sa tur waajur wu jigéen, ñu xoolal la. Maanaam seet gi nii la demee. Mais bu fekkee ku ñëw ba ci man la nag, dërëm laay seete.
Jërëjëf, dégg nañ la. Ñu ñëw si wàllum tële. Parce que dafa jage ak li nga xam moom mooy sëy yi ja, maanaam yi yëngatu. Léeg-léeg wàllum tële mooy ñu wax ko bañ ko wax, daf si am. Wàllum tële, ndax saafara bi mi ngi fi?
Waa, kooku moom am naa ci garab goo xamante ni moom ñi may dégg te xam ma, yaakaar naa ne duñ ko naatable. Xanaa ku ma xamul, waaye ñi ma xam moom yaakaar naa duñ ko naatable, ndax garab googu moom maanaam tubaarkàlla macha Allah, moom ku ma ko jox su la neexee tey tey, su ma la ko joxee waxtu wii ñu toog di waxee, bu la neexee su ngoonee essayé ko nga xool ko, ndax moom dama ko wuulu te xam naa ko ci kàttanu suñu borom. Kooku moom maa ngi cëg lu wér moom.
Ñu ñëw si li nga xam mooy bayre. Bayre, tey jii ñi nga xam ni mooy politiciens yi, animateurs yi, ñeg ñeneen ak ñi nga xam dañuy faral di wax, ñu leen di déglu. Bëgg nañ ko lool. Bayre nag moom am na bi nga xam ne xëy na dafay jóg léegi rek fay. Am na bi nga xam ne xëy na foog nga dugg kaso soog mu soogay kii. Am na daal bayre daal, mën loolu si mën a wax bayre.
Waa, bayre moom bari na te bokkul, ndax gàllaaj kenn ku ci nekk ak xam-xam ba nga yor, kenn ku ci nekk ak na ngay liggéeyee sa xam-xam, ndax ñii am na xam-xam lii lañ yor, ñii am na xam-xam boo xam lee lañ yor. Mais nag ci man, ci xam-xam bi ma ci xam, bayre dafa bari mais bokkuñu. Bayre place am na, bayre mbooloo am na, bayre boo xamante ni njaay tamit am na, bayre boo xamante ni foo nekk tamit ñi ji di la dégg tamit am na. Yooyu yëpp bayre la yoo xam ne bokkuñu, ay façon la yu bare bari yu Waaw, ak ku la gis bëgg la.
Ak ku la gis sopp la.
Yu bayre yooyu yëpp suñ borom def na ko fi, am na fi.
Macha Allah.
Ak kuy wut place ak yooyu yëpp, bayre yooyu yëpp am na fi.
Ñu ñëw si li nga xam ne nag moom mooy tukki. Wàllum tukki, wàllum visa. Nit ñi moom dañu tàyyi sax si visa, ndax dañ leen si nax ba sonn. Ndax am na loo si mën?
Waaw, loolu li may faral di wax rek moom laay waxaat, ndax dama ne ñaan mu nangu Yàllaa ko yor. Nit dina dem ci sëriñ mu ñaanal ko, sëriñ bi am xam-xam lool, mu ñaanal ko, Yàlla jubalewu leen, loola antuwut, mu jàpp ne sëriñ ba amul xam-xam. Déedéet, fekk na sëriñ ba am na xam-xam, xëy na Yàlla moo jaarewul buntam ci kooku. Loolu day am. Man d'accorduma ci benn côté tamit ñiy wax sëriñ si yenn yi, ndax li tax mooy ndax àddina ci boppam dafa doon loo xamante ni doomu aadama Yàlla mi ko sàkk rek moo ko xam. Te ñaan mu nangu, li may faral di wax, Yàlla rek moo ko man. Xam-xam boo ko yoree da nga koy sellal, teg ko ci yoon. Yow may ñaan lu it, fexeel ba na nga rafetal sa diggante ak sa borom, rafetal sa diggante ak say waajur. Ndax kat sëñ bi, ma wax la benn affaire. Bari na ñuy wut benn mbir mu jafe leen, ñàkk toppatoo seeni waajur, wala ñu ñàkk dimbali seeni mbokk, wala ñu gis lu ñu war a def te defuñu ko, dana leen gàllankoor ci lu baree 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 bare. Nga ñaan lu sax ñaan nga bañ a nangu, ngay dugg ci loo dugg mu am gàllankoor, fekk na sa waajur fonkoo ko. Ndax bu fekkee toppatoo sa yaay, toppatoo sa papa, daboo seen bànneex bañ gërëm la, sëñ bi ku la ne mën naa laa ñaanal nga yëkkati ko rek, man jàpp naa ne da lay nax. Nit ki da ngay seet sa bopp ba pare nga doog a dem ci sëriñ ñaan lu ji. Bu fekkee da ngay tàllal sa loxo sa yaay mu ñaanal la, pap xolam sedd ci yow, sa papa xolam sedd ci yow, man jàpp naa ne loo wuti rek dana yomb. Boo demee ci sëriñ bi di nga ko dimbali, ndax lu mu la ñaanal suñu borom mën na caa def barke. Waaye nag nga tàngal sa xolu yaay ba mu tàng jër, wala mu xëy war a am lu mu xéwloo amu ko, nga yor ko ci sa poos dem caaxaane ko, ba pare jóg dem wuti, dem ci sëriñ ñaanlu, bëgg faa wut leneen. Kooka man jàpp naa ne bu amul yow war ngaa seetaat sa bopp. Kon côté boobu tamit bëgg naa doomu aadama yi di ci bàyyi seen xel, ndax bu ko defee mën nga ne sëriñ ba nangam, tooñ sëriñ bi. Ndax damay faral dégg ñu naan sëriñ bi nangam, diw xamul dara, diw xamul nangam, mais yow après seetal sa bopp. Parce que bu fekkee seet nga sa bopp, xeex xool sa diggante ak say waajur, Ak li nga war a def ci say mbokk, yooyu yëpp dafay jouer ci doomu aadama ku baax. Waaw, te yooyu dafa mat a bàyyi xel.
Sëñ Mbaye Diagne, borom jaan yi, borom jinne yi. Bu ñu nee jinne, xanaa war nga mën a intervenir fële de si bitim réew. Ndax sénégalais yi nekk bitim réew léeg-léeg ñu sonn lool. Am problème ak seen soxna, wala ñu am problème ak justice, wala ñu am problème ak seen liggéeyukaay, wala sax seen jabar yi nga xam ne ay sénégalaises la nekk foofu. Lan nga mën a def ci li nga xam ñooñu dañu am tolof tolof, ak est-ce que mën nga leen liggéeyal nga nekk fii, ñoom ñu nekk fële, mu yomb lool?
Waaw, loolu lu mën a nekk la. Loolu lu mën a nekk la. Ndax tey ni ma la ko mën a waxee, da ngay gis nit fas yéene def nit lu bon, toog fii, mu ne fa sori, mu def ko ko. Noonu doomu aadama yi, ndax ba tey jii ni ma la ko mën a misaale, comme jinne yooyu nga wax noonu, loolu dafa wér. Jinne yi moom lu wér la. Man damay faral di wax ne ku weddi jinne, boo ñëwee ma woon la ko. Man sëñ Mbaye Diagne, man maay wax loolu. Ku ko weddi, soo ñëwee main à main, amul ba suba ak jàmm. Te man maa ngeeg yére boo xam jinne ma ko jox.
Nga ni?
Yére boo xam ne jinne moo ma ko jox.
Dinañ si ñëw, dinañ ñëw si jinne yi.
Waaw.
Mais jinne yi naka, est-ce que ñoom nga yebal bon pour ñu mën a intervenir fële bitim réew wala?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax, nee naa la liggéey bu ci nekk ak qualité am. Dafa am liggéey yoo xam boo koy liggéey, Bu fekkee da ngaa war a wax ak jinne yi, da nga wax ak jinne yi.
am lu mu laaj.
Su boobaa ñoom, loola sa diggante ak ñoom la. Bu fekkee ne loo xam da ngay dugg ci sa néeg fatu def say bagage, loola sa secret la. Loola secret la boo xamante ni nekkul lu ñuy tas, ndax loolu secret biir bi, secret vie privée la. Waaw, ci kàttanu Yàlla, waaw.
Voilà, ñu ñëw nag si li nga xam ne moom mooy problème mu nag, maanaam ñi am kayit, ñi am problème kayit fële ba pare foofu tamit kayit, parce que ñoom dañuy am problème kayit lu bare. Ndax di nga si mën a intervenir?
Waaw, loolu dañ ciy ñaan. Bari na ñu ma ci jàppale. Bari na ñoo xam ne ci kàttanu suñu borom Yàlla jubale na ma ak ñoom, ma jàppale leen, suñu borom def ci tawfiix. Ndax li may wax rek, ñaan Yàlla moo ko yor. Du ma ndamu, du ma kañu. Ndax ñi ma xam, xam nañ ma bu baax. Ñi ma xam, xaw ma ñi ma xamut nag, waaye ñi ma xam, xam nañ ne man musuma nangu sax nekk ci mel nii, musuma ko nangu.
Mosoo nangu fes.
Musuma nangoo fes. Man Mbaye Diagne, ñi ma xam te dégg ma, suñ borom daf maa teral te média yi teralu ma. Man sukkandikuma ci ay média wala ay damay wax doog a am bës, déedéet. Man suñ borom daf maa dimbali ci kàttanu suñ borom. Da di nag jamono buy dox, da ngay ànd ak moom di dox. Te bu fekkee da ngay boroomu tur, am aw nit, sa nit ñi la yéene dañuy lay wax defal nii, nañ def nii, nañ moo ma dugal ci yi. Ndax xam nga su ma nee nanguwumaa génn ci internet bi, bëgguma ñi yor internet bi jàpp ne leneen la. Mais damay dégg li ñuy wax sëriñ si. Sëriñ si génn ci télé bi nii, sëriñ si génn ci télé ba naa, te demewut noonu. Sëriñ si dañoo yor seen xam-xam. Maanaam marchandise sax boo ko yoree ci jamono ji ñu nekk, toog fa nga toog te génnoo wane sa marchandise, jàpp naa ne sa marchandise mën naa dem ba nëb ci say loxo. Soo déclaré wul sa marchandise, mën naa dem ba nëb ci say loxo. Bañ naan sëriñ day toog ñu di ko fekk fa mu ne, loola bañ koy wax ci ñu njëkk ñaa tax, ca mag ñu njëkk ña. Mais génération bii ak fii jamono toll, télé yi ak média yi dañoo ànd ak nit ñi nga xamante ni dañuy nit ñi tey dimbali nit ñi. Ndax bu fekkee da ngaa yor loo xam ne ndimbal la, nga génne ko nit ñi jëriñu ci, yaakaar naa wàññiwul dara. Waaw, pour wàññiwul dara daal moo tax du ma d'accord nag ñuy wax sëriñ si yenn yi.
Bu ñu ñëwee si site yi, hémorroïde, ay ballonnement yooyu, ban saafara nga si am?
Waa, yooyu am na lu ma ci suñ borom dénk, am na lu ma ci xam. Xaw ma lépp nag, ndax lépp moom kenn mënu koo xam. Da ngay xam lii, sa moroom gën laa xam lee. Waaye li ma ci xam, am na ñu ma ciy dimbali te ñu ngi ciy gis seen bopp. Waaw, am na ñu ma ciy dimbali bu wér te ñu ngi ciy gis seen bopp, te ñu ngi ñëw fa ma dëkk di ko fa jël si. Waaw.
Ndeysaan, ñu ñëw nag si li nga xam nag moom mooy jaan yi ak jinne yi. Lan moo tax nga tuddee sa bopp borom jaan yi ak borom jinne yi?
Waa, sëñ Mbaye Diagne borom jaan yi ak jinne yi, loolu moom dama cee ñeme. Xam nga nit looy luñ naan lu waay di woote na ko niru.
Da koy nuru.
Waaw, man moom damaa ñime ci li ma ne. Ndax boo nee sëñ Mbaye Diagne borom jaan yi ak jinne yi, loolu da borom daa war di génne firnde ji. Bu fekkee la may wax dëgg la.
Jaan yi dinañ si ñëw, jinne yi laa bëgg ñu taxaw. Waaw, bëgg ñu taxaw si jinne yi.
Comme man jinne yi moom bëgguma koo gis moom. Waaw, dama bëgg nga ñëw wax ma lan moo la jotale jinne yi.
Waa, jinne yi moom, li ma la wax léegi rek, man li ma yor wutalu ma ko sama bopp. Dew ma sàkku jikko, tarbiye jiwu ma ko. Yàlla moo toog ba mu soob ma, mu boole ma ak li ma booleel. Waaw, nii la samay mbir demee. Maa ngi ciy sant Yàlla nag, di ci sant Serigne Saliou. Man taalibeb Serigne Fallou laa, ci waa kër Serigne Fallou laa bokk. Waaye man Serigne Saliou moo ma feeñu, jox ma secret bii ma yor. Waaw.
Jinne nu mu mel?
Bari nay melokaan.
Ah d'accord, moom melokaan yi.
Waaw, bari na ay melokaan. Waaw, moom mën naa dikke nu ne. Jinne mën naa doon, mën na laa dikke sax sa soxna. Ci gàttal, jinne mën naa dem ba niru sa soxna sax feeñu la. Waaw, jinne moom mën na dikke côté bu nekk. Jinne moom dafa bari ay côté.
Jinne day sol yére?
Jinne, waaw.
Ah.
Waaw. Yow léeg-léeg nga gis jinne, jinne day doon jigéen rafet, sol yére bu rafet, xees pecc, doon jongama, te fekk ne jinne la, te day sol yére, yor poset comme ni jigéen ñi yore poset, sol ay dàllam.
Mais dañuy fàtte, dañuy faral di wax ni jinne lu mu soppaliku soppaliku nekk nit. Booy xoolee tànk yi day nekk tànku fas wala leneen, ndax yooyu dëgg la?
Non, loolu du ma ko weddi. Man du ma weddi loolu. Mais jinne ku ko gis te xam ko, dina am côté boo xamante ni moom di nga xam ne kii du doomu aadama. Loolu moom dina am ci côté boo xamante ni moom boo ko xoolee lu niru niru doomu aadama, moom dina am côté boo xam boo ko xoolee da nga xam ne kii du doomu aadama.
For naa si weewu bay ni da nga am yére jinne.
Am naa ko, mu ngi fi. Te yére jinne bi, li ci njëkk a yéeme mooy du lakk.
Ah.
Waaw, boo indee gaz léegi, ma jël yére bi dagg ci morceau bi teg ko ci kaw gaz bi nga taal, yére bi du lakk. Boo ko boolee beneen morceau nga teg ko ci kaw morceau bi, dina lakk, bàyyi fa yére bi. Waaw, man yor naa ko, yor naa karawam tamit, moo ma ko jox. Waaw, man lu ma la wax rek dama lay génnee firnde. Loolu nag firnde ji laa lay indil ne la yére jinne du lakk, boo ko tegee ci sawara du lakk. Léegi nag firnde jaa ngi nii, dama bëgg nga xool vidéo ko ba mu leer, parce que Sénégal nit ñi dañoo mën a weddi, te man dama dul bëgg, damay bëgg lu may def day leer naññ, nit ñi teg ci seen bët. Lii gis nga ko ni morso la bi ma koy xotti, yaa ngi koy xool, yére baa ngi nii ma téye, morso jéere jinne baa ngi nii. Del xool, moom moo nekk ci biir morso bi, moo nekk ci biir yére. Morso bi dina lakk te bii du lakk. Xaaral ma takk ko ba nga xam ne du firenciku. Yaa ngi xool bu baax. Yaa ngi koy xool. Na leer rek. Yaa ngi koy xool. Xam nga ne bee lakk na ba seey. Yaa ngi koy xool. Xam nga bee lakk na ba seey.
Leer na nañ.
Ah.
Leer na nañ.
Xoolal. Del xool ni muy def. Yaa ngi koy xool nii. Xoolal. Fu mu lakk?
Leer na nañ.
Ana fu mu lakk?
Leer na nañ.
Li mooy yére jinne. Ma laxasaat ko ci këyit, lakkaat nga xool mu gën a leer. Bari na ñoo xam yor nañ naan yor nañ jinne, yoruñu jinne. Na leer de, leer kii ko ba mu leer, caméra ko ba mu leer. Caméra ko ba mu leer naññ. Nga këyit bi, këyit bi lakk na fi mu toll nii, këyit bi mu ngi lakk.
Nga ko yére baa ngi nii. Kayit bi dina lakk ba seey bàyyi fi yére bi. Morso bi ma ci defoon lakk na ba seey bàyyi fi yére jinne bi, gis nga ko nii. Gis nga ko. Gis nga ko, yaa ko gisal sa bopp. Kayit bi xam nga ne lakk na ba seey, mu ngi nii. Morso baa ngi nii ba léegi, gis nga ko. Leer na. Xoolal na meloon ba léegi moom la mel.
Waaw.
Lii leer na.
Leer na.
Leer na wala leerul?
Leer na nañ. Ah, fi ñuy jeexale moom mooy fi nga xam mooy jaan yi. Borom jaan yi.
Waaw, borom jaan.
Jaan yi fu ñu la toppee?
Waa jaan yi moom, comme li ma wax rek, ci darajey ku tedd ki rek laa ko sababloo. Ah, ñaan ci Yàlla suñu borom rek ak sama liggéeyum ndey, sama barke baay. Ndax doomu aadama lu mu am rek na ko santay waajuram. Te ñu ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, jëla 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 jaan yi, jëla jaan yi, jaan yi moom mën nga koo wane.
Waaw, jaan yi moom.
Xaaral ma xaw a jege bunt bi rek.
Waa jaan yi moom, Yàlla suñu borom moo ma boole ak ñoom.
Ndeysaan.
Waaw, borom jaan yeeg jinne yi, jaan yaa ngi nii. Li moom yaakaar naa leer na. Li moom lu ne la ñuy nattable ba mu des lii. Kii moom yaakaar naa ñi ko ñemee sax bariwul. Kii. Waaw, kii mooy jaanu baloor. Waaw, kii ñi ko ñeme bariwut. Kii sax problème am bariwut, garaawut kii. Waaw, kii moom bariwut, garaawut, bariwut ay problème, mais kii dafa saay-saay.
Kon bu tuuti bi daal moo gën a.
Waaw, kii moo gën a saay-saay bii.
Waaw, mën ngaa dugal.
Boo bàyyee rek day daal di bëgg a.
Dugal ko, dugal ko, moom daf saay saay.
Waaw, kii moom. Waaw, jaan yi daal a ngi nii. Waaw, leer na.
Leer na.
Waaw, nii mu leere nii nag, boo bëggee ma woon la jinne it, nii lay leere ci kàttanu Yàlla.
Waaw. Jinne yi moom pare moo pour xool pour gis leen. Macha Allah.
Waaw.
Jaan yaa ngi noonu.
Waaw. Aca bàcc, dugal ko. Dugalal ma.
Da nga si am yeneen?
Maa ngi cobra.
Ah.
Ñangoor.
Cobra mel.
Cobra maa ngi ak moom bii firi bàngoor bi.
Jox ko kii mu dugal, mu dugal.
Cobra maa ngi ak moom.
Ndax fi mu nekk nii moom.
Jaan boobu moo gën a garaaw ci jaan yi.
Ah.
Waaw, cobra.
Jox ko, jox ko, jox ko, jox ko.
Dugalal bi bàcc, dugal ko. Dugalal.
Jox ko, mën jox téye beneen bi, waaw, téye ko mu.
Leer na de xanaa.
Leer na, leer na, leer na. Dugalal boobu. Kii bu ko defee ñu tàggoo.
Kii ku amul xam-xam doo ko jàpp.
Ah.
Waaw, kii. Kii.
Ah.
Kenn mënu ko modifier.
Waaw, man Du may faral gis bu tuuti bi ñu koy yor.
Kenn mënu ko modifier. Kii moo gën a garaaw laa la wax. Kii kenn mënu ko modifier, sama waa ji.
Mag bi daal dinañ koy faral.
Kii kenn mënu, kii ñu bari ñemewuñ ko. Kii ku yorul xam-xam doo ko laal.
Jaan yi lu mu jotee faj beeg yooyu?
Waaw, jaan yi moom xam-xam bu ma Yàlla suñu borom dénk la. Moo tax damay faral di wax ne, nee naa lu waay di woote da koy niru. Gannaaw bu suñ borom jàllee, nit ki li ne ci yow te wér da nga koy wone. Man loolu laa gëm. Ndax lii moom yaakaar naa am na firnde.
Firnde baa ngi.
Waa te kii fi mu toll nii cool yi bari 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 bari, ñi ko ñeme bariwul. Kii. Waaw, lii moom dafa leer moom. Ndax kii kenn mënu ko modifier.
Te moom mënul dugg nii fu mu nekk nii.
Ankañ mënees na ko dugal, mais dama koy bàyyi mu foni.
Dama bëgg ñu taxaw tuuti si kii bi bala ñuy tàggoo. Si li nga xam moom mooy garabu tële bi. Parce que ñu bare ñu ngi may wax ni tële bi moom, macha Allah, jooni jooni la.
Waaw, loolu moom am na. Tële bi moom dafa doon jooni jooni bu wér, lu wér la. Moom ku ma seet si, bari na ñu ma ciy dimbali sama kër ñoo xam dañuy ñëw am problème yu mel noonu, su ñëwee dama leen ciy jàppale ci kàttanu Yàlla.
Si ñaata temps lay doon?
Waaw, xam naa télé bi moom ni ma la ko mën a misaale, journée bi bu ma la ko joxee, su la neexee xool ko ci journée bi. Waaw, loolu moom amul ba suba ak jàmm ci kàttanu Yàlla.
Waa adresse bi, fan ngay faral di nekk?
Waaw, man nag bu fekkee fii ci Ndakaaru, maa ngi fii Cité Fadia. Li ma fii nekkit bariwut. Man Touba mooy sama kër, mooy sama base, foofu laa nekk, fa laa féete. Baxdaatu Sëñ Abdou Xaadir laa dëkk. Boo ñëwee ba Gede, foo taxaw boo nee Baxdaat, boo tuddee sama tur bi sax, dëkk ba ñëpp ma xam. Waaw, Baxdaat laa dëkk, fa la sama kër nekk. Man nag foofu laa ëpp lu may ne. Ndakaaru gi nag dama fiy ñëw, mais li ma fiy ñëw taxut mu bari. Ndax man
Amul sax bés bi nga xam ne tey jii ku ñëw fii Dakar wala di fi nekk wala daf lay woo ngeen daje fi, naka lay demee?
Waaw, xam nga.
Wala foog ñu ñëw ba Touba?
Waaw, comme man li ci ëpp Ndakaaru li ma fiy nekk bariwut. Ndax xam nga tamit nit ki da ngay wax li nga xam moom ngay dund. Ndax nee naa la man daawuma génn, te ba léegi du may génn. Man ku ma soxla sama kër nga may fekk. Nekkuma koo xam ne damaa jóg di wut bës wala ma jóg pour ku ma xam. Ku jàpp ne damaa bëgg nga xam ma, toogal, bul ñëw. Man woowuma kenn ci sama bopp. Li ma war a am Yàlla nga ma koy jox, te ñi may defal ñuy gis ñu ngi ñëw ci man di ma indil ñeneen, maa ngi ciy sant Yàlla. Kon wutuma bës, wutuma ku ma xam, soxlawuma ku may corrompre. Man du ma corrompre kenn.
Borom jaan yeeg jinne yi. Tey ku la bëgg jot, ba numéro ngay joxe?
Waaw, sama numéro téléphone 77 676 32 96. Bu fekkee Tigo bi la, da ngay def 76 397 38 35, mooy samay numéro. Am naa beneen numéro boo xam ne nag moom numéro secret la.
Mooy privé bi.
Waaw, boobu numéro secret la. Waaw, boobu moom.
Boobu doo ko jox.
Non, boobu numéro secret la.
Waaw, ñu bàyyi la nga tàggoo. Lan ngay wax ñi lay seetaan, parce que ñi nga xam ne vraiment ñu ngi lay bàyyi xel? Ban message ngay lancé?
Waaw, xanaa di sant Yàlla, sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, di gërëm sama ñaani waajur. Sama ñaari waajur maa ngi leen di gërëm, ndax lépp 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 rek sama yaay la, lépp sama yaay la. Tey sant nag samay dëkkandoo, di sant Baxdaad ga ma dëkk, ndax wax dëgg Yàlla samay dëkkandoo lañ, bëgg ma lool, baax lool ci man. Lépp luñ dégg ci man rek, su booba jant bi soo dañuy jóg sonn ci man lool nag, wax dëgg Yàlla. Kon maa ngi leen di sant, aw ma seen fay. Di sant bàcc mi sama xarit, di sant bàcc Siise sama xarit, wax dëgg Yàlla, sëñ Làmp, ñoom ñépp samay nit lañ. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, aw ma seen fay. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla suñu borom fay. Di sant nag samay soxna, di sant sama yaay, waaw, di sant Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Waaw, di leen sant yéen ñii tamit, wax dëgg Yàlla, seen émission bi, wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, maa ngi leen di seetaan lu bari, di leen bàyyi xel, di ñaan nag Yàlla suñu borom seen site bi yàlla na ko Yàlla jëmale ca kanam, te yokku leen, te dolli leen, te suturaal leen, yiir leen, te defal leen tawféex. Ndax lii rek jàmm la, ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Sénégal it yàlla na fi Yàlla def jàmm, def ci réew mi jàmm, dalal fi jàmm, dara bañ fee yàqu. Ñiy wér tawat, yàlla na leen Yàlla suñu borom yëkkati. Ñi ne ci kaso yi, yàlla na leen Yàlla suñu borom teggil nattu yi. Ñi ne lali hôpital yeeg ñi seen xel neexut, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk maa ngi lay ñaanal fa nga nekk. Di ñaan sàbbal Yàlla, di talal Yàlla sama loxo. Képp ku am jafe-jafe, yàlla na la ko Yàlla suñu borom teggil te delloo la ci sa sago ci kàttanu Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant waa Touba nag, waa Touba ci kàttanu Yàlla, man Touba laa am, mooy sama lépp, barke Sëriñ Bamba. Touba mooy sama lépp, soxlawuma fenn, bëgguma fenn, Touba rek, barke Cheikhul Khadim. Lu ma am Touba ma ko gënal. Waaw, ndax man lu ma am rek Sëriñ Touba ma ko jox. Waaw, kon nag wasalaam, jërë ngeen jëf.